Moom wax dëgg fa la seer na, te suñu ñëpp ay borom njaboot lañ. Képp ku yor njaboot xam nga ne dund bi seer na, waaye nag dañ ci amul pexe.
Dund gi seer gi kat loolu parce que ci Sénégal yëpp la. Koo dégg muy jàmbat, loolu lay jàmbat. Waaw, amul kenn koo xamante fii mu nekk sa loxo jotut na sa gannaaw boo xam ne mun nga satisfaire sa waa kër ni nga ko bëggee quoi. Añ, reer, ndékki, loolu la ko Thione Seck doon wax, jafe na trop fii mu nekk.
Ndax yëpp a seer, lépp a seer. Suñ sañoon daal bu continuer nii ñu arrêté jaay bi dem tëdd suñu kër ba dee fekk ñu fa ñu dee rek, ndax yëpp metti na yëpp billaay.
Lu métti la tamit si ñun ñi nga xam ne dañuy taaba taaba, parce que dëkk bi métti na métti ba ne si daal métti na si baadoolo yi, parce que dundu gu seer moom taxul dëkk développé. Métti na nag parce que sëñ Fallou doon wax ne lu métti métti nañ ne am dolooma, mais am dolooma moom am na ñu ko mënut.
Fatick moom métti na trop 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 trop. Président boo buggee dëgg-dëgg métti moom def na ko, ndaxte ñi fi nekk war ñoo dimbale, ñoom ñoo ñu dimbalewul, ndax gars yi bokk sa bopp fi nekk, waxi ndongolo moo fi nekk, borom doole yaa ngi dimbalante, ñun néew si doole fu ñu
Ñun borom njaboot yi ñoo ngi jooy, ndax ku daan lekk 200 tey nga bëgg a lekk 1000, day metti sunu.
Que marchandise bi mu yokkee nii nii, ñun commerçant yu ndaw yi du ñuy arrangé. Gars yi nag nee nañu commerçant yi la, mais dañuy tooñ. Yaakaar naa ni commerçant yu ndaw yi la rek. Peut-être nag si commerçant yu mag yi lay jógee, parce que diwlin bi lu mu chéré nii ak ceeb bi ak suukar bi, suukar bi manqué na fii trop trop trop, amul sax. Gars yi nee na cher na, mais ñun duñ ko gis sax. Loolu mooy problème. En tant que père de famille nag métti na, parce que mënoo yor ab famille war a jënd suukar, ceeb, war a dund, jënd say dund yi te ba pare di cher si yow.
Nguur gi moo si mën a jël nettoyé bu mat sek. Ñoo xam ni dangay jënd sa marchandise bu cher, jékki-jékki rek tey ñu ne la nga jaay ko nangam. Xam nga loolu tam arrangé wul. Dañuy wax dëgg, li gën dañu waroon jox date 2 mois wala 3 mois wala 45 wala 3 semaine wala en tout cas dañu waroon jox date daal commerçant yi, li ngeen am ci stock ngeen jaay ko, après taxe bu ñëw ñun dañuy wàññi taxe, yéen tam da ngeen wàññi seen prix. Mais ñun dañuy jënd marchandise bu cher démb, tey ñu ne da ngay jaay nangam, obligatoire nga jaay nangam. Xam loolu dafa arrangé wul.
Bu nu sañoon nag ñu wàññi nu nan ñëpp benn la. Macky Sall war naa def effort wàññi nu dund bi, ndax dund bi cher na trop sunu léegi.
Waaye bu ñu amoon lu ñu gënal, Macky oyofal ñu dund bi, ndax moom rek lañ am. Mais nañu dimbali wàññil ñu dund bi, dund bi seer na. Wax dëgg amuñ doole bi, doole bi tolluwul noonu.
Ku nu mën a jàppale daal ñu jël, ku nu mën a jàppale ñu jël. Ceeb bi seer na, diwlin bi seer na, lépp daal seer na lépp. Ku daan wàccee jaay, boo wàccee gis ci sa bopp, léegi boo wàccee doo gis dara, dara doo ko gis. Waaye sant Yàlla rek, bu yàggee ñu dem tëdd suñu kër rek xaar Yàlla.
Surtout ki nga xamante ne bi góorul jatut lu day taqale rek, waaw, foofu nag la gën a méttee. Ki nga xamante ne nag boo yoree say million, fayee ko say million mbaa say junni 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 yu bari daal di def ci say kii, moom dundu gu seer doo ko yëgal sa bopp. Waaye ñun ñi nga xamante ne bi dañ koy xëy di taqale di taqale, suñ lenn taxawul, xam nañ dund bu seer bi. Parce que ku si daan def 20 fi mu nekk ñu ngi lay jéem a laaj 40 te amatuloo ko. Fii mu nekk sëy bu tas sax xëñ na si. Waaw, xale yi mënatoo leen sa kii seen njàng, mënatoo def lenn loo xamante ni mot na. Ku ne fi mu nekk dund gi seerut am naa fekk nga muy ko mu mën di doon nag. Waaw, parce que ñi nga boo loo doon jëndee 10 tey, boo demee nii si marché bi amul jaxatu 5 léegi, jaxatu 10 dërëm lay jar, basante 10 dërëm. Jimbo bi nga xam moo gën a bon sax léegi yokku nañu ko. Kon bokk léegi loo mën a wax, boo sotti cere 200 nga ko daan jënde, léegi 50 nga koy jënde. Waaw, bu fekkoon 100 nga yor fi mu nekk mënoo am ñaari poti cere ak 200 francs meew yoo jox say doom ñu reere ko. Léeg-léeg xale yi da nga leen di kii rek, tey jël cin li teg si, taal këriñ li, tey jël cin li teg si, sotti si ndoxu kese muy bax ba ñu nelaw, nga génne ndox mi tuur, dellu siwaat à zéro. Waaw, noonu da la ñu nekkeetil fii mu nekk.
Dund moom wax dëgg dafa war a yomb ba marchandise boo yombee commerçant yi ñoo njëkk a kontaan, citoyen ñoo njëkk a kontaan. Bu chéré ñëppay jooy. Wax dëgg dund moom métti na, lépp cher, lépp cher. Commerçant la damay jaay, mais xam naa lépp cher, dara yombul. Loo lu mu doon jar 5 mu ngi jar 10 dërëm, te loolu wax dëgg arrangé kenn. Ñun yëpp ay doomu aadama la ñu, ay jullit la ñu. Li ñu bëgg a mooy dund yëpp yomb. Ku nag nga li nga am nga mën si dund, fekk soxloo kenn, talloo loxo si kenn di ko ñaan wala leneen. Mais bu chéré kenn dutul attan loolu. Wax dëgg yëf bi moom métti na lool trop trop trop.